Bis buñ la dee jangti jangtee yóbbu suuli ba ñëw, ba jooy ya dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur. Xarit ya fàtte la, say doom daldi donni xalal, jigéen ña ténji la, sàkket yépp xëy ne wesar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an il abdil xadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci tur suñu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak mbooleem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ci kaw jaamu Yàlla bi di liggéey yaakoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem Yàlla yi. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyub islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte desuwaat ak yéen ci seen jitaay bii di fàttaliku dee. Nu fas yéene woy ak yéen rek ni ñu leen ko waxe woon ci silsila boo xam ne nii dañuy ànd ak yéen ci lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko tam jëm ci wàllu dee ak fàttaliku dee. Noo ngi woon nag ci li sëñ bi indi ci Silkul Jawaahir, kon dañuy wéy ak yéen foofu. Waaye bu Silkul Jawaahir jeexee, mbooleem lu sëñ bi bind tam agsi ci ñun, tam jëm ci wàllu faatu rek, incha Allah danañ koo ànd ak yéen. Sëñ Tuubaa nee na ñëw na ci xibaar ne Yàlla su bëggee jël ruuxu gëm Yàlla, su bëggee jël ruuxu jullit, malakul mawti day ñëwee kooko war a faatu ci wetu gémmiñam pour jël ruuxam. Bu ko defee, tudd Yàlla gam daan tudd Yàlla ci gémmiñam moo naan malakul mawti: "Ah, fii nag moom du jaarukaay, laa sabila laka ila hadihi jiha, fii moom amu fi yoon woo jaaree, ndax kat ci man mii la daan tudd Yàlla ba ñu am yoon." Malakul mawti dellu ci boroom ne ko: "Ah, sa jaam bee kat wax na nangam ak nangam." Sunu boroom ne ko: "Demal nga dikkee ko beneen wet." Su ko defee mu ñëw moom malakul mawti ci ñaari loxo yi ki war a faatu tërib jullit. Ah, su ko defee ñaari loxo yi ne ko: "Ah, fii kat du jaarukaay, ci ñun ñaari loxo yii la daan sarxee, ci la daan raayee bopp jirim, ci la daan bindee xam-xam, ci la daan gàddoo jaasi di jihaat ci yëfari, di dog seen doq yi." Su ko defee malakul mawti jaaree ki war a faatu ci ñaari tànkam ya, ñaari tànkam ya ne ko: "Fii amoo fi yoon, laa sabila laka ila xibla naa, ndax ñun ñaari tànk yii ci la daan doxee di jëm ci jullit mbooloo, ci la daan doxee di seeti ku feebar, ci la daan doxee di jëm ci jataayu xam-xam." Su ko defee malakul mawti dem ci ñaari nopp ya, ñaari nopp ya ne ko: "Ah, fii kat du jaarukaay, ndax ci ñun ñaari nopp yi la daan dégloo tudd Yàlla ak alxuraan." Su ko defee malakul mawti demaat ci ñaari bët ya, ñaari bët yi ne ko: "Ah, fii tamit du jaarukaay, ci ñun ñaari bët yi la daan xoolee alxuraan ak xar kanamu boroom xam-xam yi." Su ko defee malakul mawti dem ca boroom ne ko: "Ah, sa jaam bii kat maa ngi bëgg a jël ruuxam, waaye fu ma jaar cëri na fii du jaarukaay." Sun boroom daal ne malakul mawti: "Bindal wala wékkal sama tur ci sa ténq, nga wan ko ruuxu sama jaam boobu. Soo ko ko wanee dana la topp." Malakul mawti bind tur Yàlla ci tenqam, wan ko ruux ak ki gëm Yàlla ki war a faatu. Su ko defee nag mu wuyu ko, nangoo génn bi barakatillaahi. Su ko defee nag turu Yàlla woowu malakul mawti di ko wan mooy tax wextanu wala metti waayu roccu ruu gi du ko yëg. Séparation bi dara am ci diggante am bi, te mooy ruu gi, ak yaram bi, du ko yëg ngir yërmande suñu Borom. Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy def ko Yàlla wax ne ulaika kataba fi qulubihim imaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Nee na loolu mooy li suñu Borom di wax: afaman saraha Allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi. Nee na suñu Borom kay kooko faaw mu ñul ko mbugalam ak tiitaange yowmal xiyaam, ndax tur Yàlla woowu malakul mawti wan ruux gi, ruux gi sawar ngir génn. Sëriñ Tuubaa nee na ba tey ñëw na ci xabar ñu ne juróomi ngi nii tooke la, mooy poisson la, poson la, dangar la, day lor. Waaye nag juróom yooyu am na juróom yu koy lugg.
Sëñ Tuubaa nee na àdduna tooke la, li koy lugg mooy dëddu àddina. Alal tooke la, li koy lugg mooy asaka. Wax tooke la, li koy lugg mooy tudd Yàlla. Dund gi lépp tooke la, li koy lugg mooy topp Yàlla. Mbooleem at ñépp tooke la, la koy lugg mooy weeru koor. Kon juróom a ngi nii tooke la, juróom yooyu ñoo koy lugg. Kon ñu wéy ak yéen ci li des ci waxtaan bi incha allah. Ba tey mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na ci Silkul Jawaahir ñëw na ci xabar ne jaam bi bu tolloo ci ñu war a rocc ci ruuxam, sukuraat ñuy rocc ruuxam bi, léeg-léeg day am luy woote ne bàyyi leen ko mu noppalu. Su ruu gi agsee ci ñaari bëtu wóom yi, dañ naan ko bàyyi leen mu noppalu. Su agsee ci jumbox bi, ñu ne ko bàyyi leen ko mu noppalu. Su agsee ci bulu gi, am lu woote ne bàyyi leen ko, cër yi tàgguwante, cër bu ne tàggu morom ja. Sëriñ Tuubaa nee na ci Silkul Jawaahir, bu ko defee nag bët mooy tàggu cër yi neen assalaamu aleykum ilaa yawmal qiyaama, jàmm Yàlla nekk ci yéen ba bis penc. Nopp yi tamit tàggu cër yi ci des, ñaari loxo yi tàggatoo cër yi ci des, ñaari tànk yi tàggatoo cër yi ci des. Su ko defee nag ruu gi tàggu nag yaram wi. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nee na ñoo ngi mustu nag ci Yàlla, Yàlla buñ tàqali ko gëm Yàlla sunu làmmiñ ak xam Yàlla ci sunu xol, loolu Yàlla buñ tàqali ko moom. Sëñ Tuubaa nag nee na bu ñu agsee fii nag ba cër yi kenn ku ne tàggu sa morom, nee na su boobaa ñaari loxo yi dañuy def di ñaari loxo te dootuñu yëngatu, tànk yi di tànk te dootul yëngatu, bët yi ne xujj te dootul gis, nopp yi ne fi te dootul dégg. Su ko defee nag yaram wi ne fi te fekk na ruu gi génn ci. Su ko defee nag subaa nag lañ naan néew bi nga xam ne ruu gi ak yaram wi tàqali ko nañ. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na yépp bu nit ki di génn àddina dana fa xew. Sëriñ Tuubaa wéy ba noppi ne wéy ba tey ne waxtu woowu nag nit ki toll foofu ci sukkuraat, ci moment yu doy waar yooyu, moment yu xat yooyu, saytaane dafay ñëw nag teew toog ci bopp néew bi nga xam ne wala ki toll ci sukkuraat, naan ko bàyyil diine jii mooy tax nga mucc ci xat-xat yi nga nekk. Sëñ Tuubaa nee na su fekkee ne mbir mi àgg na foofu ba nit bu àggee ci toll ci sukuraat, saytaane ñëw taxaw bëgg koo yàqal, bëgg koo génn ci diine, nee na te foofu dansé bu doy waar la. Sëñ Tuubaa nee na kon nag foofu mbir mi laaj na toroxlu, laaj na jooy, laaj na dundal guddi yi ci bari ay rukkoo, laaj na baril ay sujjóot, laaj na baril jàng alquran ngir lan xataa tanjuwa insha allah min naar, yépp nga di ko def ngir mucc ca sawara, ndax ku saytaane nax foofu ba nga weddi Yàlla sawara nga jëm. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na dañoo laaj Abu Xanifa rahimahullah ne ko waaw, yan bàkkaar mooy waral nit ki bu tolloo ci sukuraat ñu rikki gëmam? An ay tanbin yaslubul imaan, yan bàkkaar mooy tax nit ki ñu rikki ngëmam mu dem ba toll ci sukuraat saytaane nax ko ba mu weddi Yàlla? Abu Xanifa nee na la ci njëkk mooy ashirku billah, bokkaale Yàlla, associé Yàlla ak dara, day waral boo toll ci sukuraat doo deyaale ak gëm Yàlla. Ñaareel ba, wa tarku sukri ala al imaani, gëm Yàlla gi nga xam ne xéwal la, ñàkk koo xam ba di ci sant Yàlla day waral booy faatu doo faatuwaale ak gëm Yàlla. Wa tarkul xawfi alal xaatimati, ak it nag bàyyi ñàkk a ragal ci sag mujj, ñàkk a ragal ci sag mujj, ñàkk cee tiit, loolu day tax nit ki du faatuwaale ak gëm Yàlla. Waaye wa zulmul ibaad, wa zulmul ibaad, tooñ nit ñi, di tooñ nit ñi, di amel nit ñi àq. Sëñ Tuubaa nee na loolu day waral nit ki du faatuwaale ak gëm Yàlla, day waral ñu rikki ak gëmam Yàlla.
Sëñ Tuubaa nee na, Abu Hanifa nee na: man kaanat fiihi haadihi alxisaalu al arbaa fal axlabu annahu yaxruju min dunya kaafiran ila man adrakatu saada. Sëñ Tuubaa nee na ñeenti jikko yii, benn rek bu ci nekkee ci jaam bi, li gën a not mooy buy génn àddina ci kéefër lay génn àddina, ndere koo xam ne sunu borom daa bindoon ci moom ak texe. Kon mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na nit ki bu àggee foofu war a toll ci sukuraat, nee na situation bu tar bu metti lay nekk, ndax waxtu woowu nit ki day mar mar mu tar, nga xam ne res wa day lakk, res wi day lakk ngir mer mar. Waxtu woowu la seytaane nag profitoo nag ñëw nag ci ko gëm Yàlla. Ci waxtu mar woowu seytaane toog ci boppam, yor ndox, yor benn barab, benn lu def ndox di ko yëngal. Bu ko defee ki gëm Yàlla naan ko jox ma, may ma ma naan. Seytaan naan ko weddil yonent bii. Yor ndox, yor benn barab, benn lu def ndox di ko yëngal. Bu ko defee ki gëm Yàlla naan ko jox ma, may ma ma naan. Saytaan naan ko weddil yonent bi, soo weddee yonent bi ma jox la ndox. Sëñ Tuubaa nag nee na képp koo xam ne Yàlla daal na moon ci yow ak taxe, da ngay topp saytaane weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, su ko defee génnewaale àddina ak kéefër. Waaye képp koo xam ne dangaa nar a texe, sun borom namoon ci yow texe, da ngay delloo saytaane loolu. Bu ko defee yow doo wedd Yàlla foofu. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na nett leen ci Aba Zakaria az-Zahid ba ko faatu dikkalee, xaritam daa toog ci wetam fekk muy sukuraat, mu di ko sa baate laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah. Aba Zakaria az-Zahid dëddu leen. Mu waxaat ko ñaari yoon, tontuwul. Mu waxaat ko ñetti yoon, mu ne ko déedéet, waxuma ko. Bi mu amee waxtu mu xiqi, ubbi ay bëtam, ne ndax da ngeen maa wax dara? Ñu ne ko waaw waaw, dañ laa wax waxal laa ilaaha illa Muhammadu Rasulullah ñaari yoon, ñetteel ba nga ne duma ko wax. Ah, mu ne ñetteel ba ba may wax duma ko wax, saytaane laa doon waxal, moo teewoon ci man naan ma weddil Yàlla ma may la nga naan, ma ne ko déedéet. Kon loola la Sëñ Tuubaa nettali ci Silkul Jawaahir. Kon foofa doy naa yem. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu wëy ak yéen ci li Sëñ Tuubaa indi ci wàllu faatu ci Silkul Jawaahir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.